Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen bu baax. Maa ngi jot message yu bare bare, patriote yi ñi kaas rek ci lu jëm ci affaire justice, di kaas, ñi ngi kaas, ñi ngi kaas, ñi ngi kaas. Mais nag boo ko xoolee ba xool, une partie wax nañ dëgg, parce que billahi ministre yaa ngi liggéey, DG yaa ngi liggéey, gouvernement ngi baa ngi def liggéey bu ama ama am solo. Lu ñu laal mu tijjeeku. Benn problème kese lañ am, benn problème fenn rek moom ay faay muy justice. Te nag du justice yëpp, du fépp. Parquet financier mi ngi def liggéeyam normalement, mais juge yi nga xamante ni ñooy siéger di àtte ñoo nekk di def leen neexul, dañuy saboter juge yi. C'est mënoon justice yëpp quoi, mënoon justice bi yëpp naan ministre bi naan non, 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 non. Juge yi nekk ci juge yi nga xam ñoo toog ci siège di àtte, dafa mel def ci am ñoo xamante ni dañ nekk di saboter. Man loolu laa jàpp. Dafa mel ni am na juge yoo xam ne dañ nekk di saboter. Dama ñëw d'abord ci affaire Lat Diop. Lat Diop, il faut ngeen xam benn affaire. Ñi nga xam ne dañu mer naan non, sàcc xaalis Lat Diop, non. Lat Diop dafa def demande liberté provisoire deux fois, ñu rejeté ko, ñu rejeté ko. Mu déposé certificat médical. Bi mu déposé certificat médical, gars yi def contre expertise pour yónnee seen gars yi, yónnee seen ay médecin bépp bopp. Waa parquet financier yónnee seen ay médecin bopp, ordre des médecins jox leen ay médecins, ñu yóbbante ko pour ñu xool yaramam. Biñ ko xoolee ba pare nag, xaw ma nag juge bi nga xamante ni moo nekk parquet financier, ci contre expertise bi médecin yi joxe ci la sukkandiku pour may ko liberté provisoire. Te liberté provisoire boobu noonu dañ koy takkal bracelet électronique, parce que xëy na dafa feebar. Feebaram bi bu dee àndul ak mu nekk ci biir kaso ba pare, mu tombeek mu def fa 6 mois, normalement mun na am ñu may ko liberté provisoire, mu dem faju ji këram, toog mun a noppale. Am na feebar yoo xamante ni àndul ak toog kaso. Bu ñu waxantee dëgg rek, bu fekkente ni médecin yi def contre expertise bi, gis nañ vraiment que ni li ñu wax ci ay feebar bi dëgg la, yenn feebar mu yor ko, mën nañ ko may liberté provisoire, takkal ko bracelet électronique, mu toog këram di ñëw xëy na di signer si, buñ ko soxlawaatee jëli ko. Noonu lay demee, parce que moom bi mu déposé certificat médical bi, dañ ko xool, yónnee seen bàyyi bu taxul ñu bàyyi ko, dañoo jël ay médecin, ordre des médecins jox leen ay médecins, ñu yóbbu ko, ñu saytu ko. La ñu saytu nag, xaw ma nag dafa méngoo ak la ñu njëkkoon a joxe, xaw ma. Mais ba léegi loolu taxul mu génn. Pour mu génn, procureur bi mooy décider. Juge bi may na ko pour liberté provisoire, pour ñu takkal ko bracelet électronique, mais ba léegi nii juge bi mooy décider. Te li ma te kii ni ko sax procureur bi, te li ma jot a dégg ci for ci weewu bëy lañ koy xaw ma, procureur bi dafa bañandi. Mais xaw ma nag, information bi dina gën a leer. Mais am na ku ma yónnee, ñaar ñu ma ko yónnee, ni ma procureur bi dafa bañ, mais wóoruma à 100 %. Luñ ci am dinañ ko wax. Mais daal ngeen xamee ko noonu que ni ci procureur la des. Maanaam juge bi may na ko, mais taxul mu génn. Procureur nag moo ci des pour décider. Procureur moo ci des pour décider. Bu procureur décider ci lay génn. Mais am na feebar yoo xam te ne bu ko amee, feebar yooyu compatible ak mu nekk ci kaso, mun nañ ko def liberté provisoire, takkal ko bracelet électronique, mu dem toog këram. Loolu mun na nekk, loolu mun na nekk. Parquet financier bi moom ñi ngi teg seeni mbir ci yoon, ñu ngi koy teg ci yoon, amuñu benn faille. Benn faille la justice bi am mooy ñi nga xamante ni ñooy siéger di àtte, ñooy def lu leen neex. Sëñ Saliou wax na ko sànq, Nogay Kara ak Sall Mbay mi nga xamante dañ leen bàyyi, dañ leen tëj 3 mois. Lan lañ def? Dañu saaga, dañu wax saaga. Mënoon nañ leen a defal sursis ndax ay xale la ñuy liggéey, mën nañ leen a may sursis, 3 mois sursis, ñu dem. Ñoom dañoo saaga ay nit ñoo xam ne kenn xamu leen sax. Mais ki nga mooy Ardo, kan la saaga? Premier ministre bu Sénégal la saaga. Ñu jàpp ko, may ko sursis, génnee ko, mu dem yoonam. Ñii la ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Juge yi nga xam ne ñooy siégé ñoo nekk di def lu leen neex. Foofu la problème bi nekk. Mais justice bi en général mi ngi dox ni mu war a doxee, parquet financier bi mi ngi dox ni mu war a doxee, mais juge yi siégé ñoo nekk di saboter. Man loolu laa jàpp, loolu laa gis. Bu fekkente ne nag dafa am luñ ciy seet, non, non, ay justice équitable, non, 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 non. Munoo saaga premier ministre, wax lu la neex ci dëkk bi ba pare te dara du la ci fekk. Ay Sénégalais toog yuy xuloo, ñële ñi ko tooñ, ñii ñoo tooñ. Mën la Ardo buñ ko bàyyee rek, ñoom kii war ñu des ci kaso, ñoom Zal Mbaye, keneen ki war Nogay Kara war ñu des ci kaso bi. Non, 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 war ñu des ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. Problème justice bi amul problème, mais dafa am quelques juges du siège yoo xam te ni ñoo nekk di saboter, di def lu leen neex. Loolu mooy. Beneen information mooy di jëm ci Abdou Nguer. Ñu bëri ñu ngi naan Abdou Nguer, justice daf koy wër, justice daf koy wër. Non, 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 justice wóoru ko, wëraale ko. Dañ ko convoqué demain pour mu ñëw wuy si par rapport ak plainte bi nga xamante ne Azoura da ko plainte, saaga bi mu saaga Azoura, plainte bi ko Azoura Fall plainte. Ci loolu la war a wuy ji suba, mais kenn seetu ko, kenn wóoru ko. Information boobu noonu wéru.
Pour ñu xamee ko, dañuy bañ di partager n'importe quoi balaa nit ki taxaw di wax naan non, da ngeen a mën a fenn wala da ngeen def ni yooyu. Vraiment man du ma comprendre sax yéen ni fan lay jógee, wala gars yi lu ñu gis rek partager. Il faut ñuy moytu yooyu, di xam fan la ñuy jëlee information, source yu baax. Kenn seetu ko, kenn wóoru ko. Gars yi bu ñu ko bëggee jàpp, xam nañ fi ñu koy fekk pour jàpp ko. Lenn moo am, donc dañ ko convoqué demain pour mu ñëw wuy si ci plainte bi nga xam te Azoura daf ko plainte. Azoura woon nañ ko keroog ba dem déglu ko lundi passé. Léegi moom ñu ngi ko woo suba pour mu dem wuy ji par rapport ak plainte bi nga xam te ne Azoura Fall daf ko plainte. Loolu mooy li ci am.
Inch'Allah. Allez les gars. Donc suñu paree sport, bu leen fàtte ni suba le Conseil national de la consommation, ci la ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllu dund bi, ci wàllu ceeb bi, wàllu dëwlin, suukar, meew, lépp lu nit di lekk. Suba incha Allah am na Conseil national de la communication mi ngay am fële nag ca hôtel Radisson à partir de 10 heures. Xam naa ni lépp luñ fa jëlee, incha Allah dinañ leen ko yëgal, Sénégal yëpp xam yan mesures yu bees la état du Sénégal jël, incha Allah, ci Conseil national de la consommation, maanaam lépp lu jëm ci wàllu lekk. Du ñàkk buñ fa jógee dina am ay arrêté yu bees yu génn yu jëm ci dund bi, loo xam ne ni état def na ko ci dund bi. Incha Allah xam naa ni suba dinañ ko waxtaanee fële ci Radisson.
Du làmb ji kese la yore de. Est-ce que xam nga loolu yow? Est-ce que xam nga ko? Li làmb ji mooy li nga gis, ceeb bi tamit mooy li nga gis. Mais li mu gàdd lu dul ceeb bi moo ëpp ceeb bi, moo ëpp làmb ji. Kon ñooñu defaluñ ma de, wax dëgg Yàlla. Mais bugguma seen bopp dagg, parce que bopp yi nekk seen ginnaaw laa xalaataale après quoi.
Léegi li xew.
Waaw, non, tay jii tamit wax dëgg Yàlla. Parce que da ngay ñëw toog gis borom kër yoo xam ne fa lañ wékk seen kër, wax dëgg Yàlla, di ci am lu nekk. Léegi ab xet bi bu arrêté, ñooñu balaa ñoo dundalaat seen njaboot mbaa ndóol du nuyoo. Moo tax ma ni su doon man la, man ma yore état, man xam ñooñu seen alal nu mu toll ci réew mi, mu dem ba leer ma ni dañ maa war a jox lii, man état bi damay dem jëli ko, mais duma leen jëli.
Ok.
Kon bokk ñu ngi jox rendez-vous Sénégalais yëpp, ñu bàyyi ci xel, xam ne suba bépp mesure bu fa génne bu jëm ci wàllu lekk ak naan, dinañ ko partager ak yéen. Man je vais être un ambassadeur de la consommation pour Sénégalais yëpp. Lépp lu xew ci wàllu lekk ak naan, denrée de première nécessité, suba am na réunion bu mag ñu tuddee ko Conseil national de la consommation.
Ok.
Xam nga ñaar état am na ñaari jël. Est-ce que xam nga loolu? État mun na la convoquer nga ñëw, mu jël la ci convocation. État mun naa jël si li nga yor te du la jël.
Te du la jël.
Mun na ko.
Loolu
Parce que jamonoy Abdou Diouf, am na ñu fi yoroon alalu état bi. Abdou Diouf dafa ñëw jël xaalis bi, jëlu leen de. Ci lañ am ñenn ñi sax, ci lañ amee cardiaque ba jaare fa dee.
Ok.
Oui, loolu laay wax quoi. Xam nga dañuy defar. Mais ci biir defar tamit dañuy moytoo yàqule.
Ok.
Xam nga lu ma la wax.
D'accord.
Loolu mooy wax bi quoi, mais waxewu ma ko comme sama xarit la wala dara nag de. Waxewu ma ko noonu de. Mais dama wax rek.
Xoole.
Si li ma xam quoi tamit, xam ni am na nu xam ne buñ ko defee mu yàqu. Parce que léeg-léeg boo tabaxee kër di dajji kër gi te ci biir kër gi nga dëkk, dafa am marto bi noo koy dóoree ci tabax bi. Parce que ci ngay fanaan, amoo feneen. Du dëgg? Léegi nag bu ñu amul ñu toll ne ñooñu, bëgg a faagaagal ñooñu, après bu ñu paree kan mooy ñooñu? Loolu la quoi. Faagaagal du faagaagal, waxuma dañ leen di faagaagal, mais état lim ñu wax ba ñu jox kom réew mooy lii muy def, kon duñ ko aay.
D'accord.
Waxal rek.
D'accord.
Waaw, te bu mu ci am kumba am ndey, bu mu ci am kumba amul ndey, mais bu fekkente ni alalu réew mi rek ñi ko yor rek, Abdou Khoudia ab kon am na ñu des de.
Sax du ñu ne am nañu.
Dégguloo ma, ma ni am na ñu des de. Bu dee dañoo topp règlement bi laa wax de, bañ koo bàyyi.
Waaw, terrain bi nekk nii.
Waaw, ni ñu bañ a wutal terrain bi mu jàdd. Billaay, terrain bi fi muy mbëkk ji du baax de.
Parce que tey instant bi ñu toll, putain de merde, Parce que li muy wax nii instant bi toll nii, moom ci xol bi la nekk, mu ngi koy wax ci biir xol bi naan tey instant bi toll nii moom ça montre que carrément dafa kontaan ci li nga xam ne moom mooy moor yooyu noonu. Même bu fekkee benn la sax, moom kontaan na ci parce que dal na El Malick bi nga xam ne moom moo taxoon ne Mansour Faye li fi nekk ci ay moor ci bi nga yore le ministre du transport war ngaa démissionner. Te aussi tamit nee na avion bi, avion, man avion Sénégal fii dafa amoon crash avion wala man est-ce que man yëg naa ko? Sénégal dafa amoon crash avion wala? Parce que nee na avion bi dana bëri xaw ma lan, loolu la wax de. Ba tey jéegee wax du man de. Ah ok, kon amul, kon jéegi mooy fen. Ceeb bi wàññeeku na, ñu ne noonu baaxul ba tey. Courant bi sénégalais ñu ngi apprécier, ñu ne baaxul ba tey. Genre imbécile yu mel ne Mollah Morgun taxaw tey instant bi naan bilan amul. Fan nga mës a gisee gouvernement bu toog te amul bilan?
Kon boog gars yi, suba incha Allahu, bu ñu jógee ci Conseil national de la consommation, dinañ leen mën a wax lan la état bi jël ci ay mesures yu bees yoo xam ni lan la état du Sénégal wàññi ci lekk ak naan.
Genre imbécile yu mel ne Mollah Morgun taxaw tey instant bi naan bilan amul. Fan nga mës a gisee gouvernement bu toog te amul bilan? Gouvernement bu toog un an te mënoo ko defal bilan. Mollah Morgun, demal seetiwaat sa bopp quoi, demal xooliwaat sa bopp, nga wëriwaat sa bopp yow ne est-ce que yow sa bopp yow mi ngi ci yow? Parce que con mënut a weesu yow sa wax ju rëy ji nga wax nii naan dañuy créer ay bilan. Ban bilan lañ créer? Ban bilan?
Lan la état du Sénégal wàññi ci lekk ak naan suba le ca Conseil national.
Salut. Dégg bu baax lu ma la wax. Voiture fonctionnelle de la poste moom la Macky Sall jëloon doon ci campagne en 2021, le 25 Sénégalais morts à l'étranger. 2021, 25 Sénégalais moo Sénégalais yi dee ci biti ñoo bari te du mujjee fenn. Lii laa doon wax tey suba. Yéen a ngi fàttaliku réparation avion Macky Sall boobu noonu, réparation lii lépp bind naa ko, tout est là. Wala ni weddi ku dul bind.
Waaw, xanaa am alalu réew mi ñu ko yor.
Waaw.
Non, Abdou Khoudia, fii Sénégal fii.
Waaw.
Non, ñun xam nañ bu baax parce que tey buñ nee tëdd muy dox jeex na. Du dëgg?
Waaw.
Léegi bu ñu def nañ continuer rek ci tëdd muy dox, tëdd muy dox yi. Ñu xam.
Waaw.
Nañ continuer rek di woote rek.
Di woote.
Parce que bari na foo xam ni wax dëgg Yàlla gëw ma ni ñooñu dina ñii bu ñu laalee foofu rek ma apologize. Wax dëgg Yàlla, waaw, dam lay wax rek.
Ñoom tey sam ñu génn di fen di wax naan non, amuñu bilan. Mollah Morgun, yow laay tontu directement. Yow da ngaa war a ruus sax di wax ci mbooloo. Barki Seydina Muhammad, da ngaa war a ruus sax di wax ci mbooloo. La moo tax nga war a ruus da wax ci mbooloo? Parce que yow instant mu toll nii sa niveau bi dafa musul yéeg, mais dafa gën a wàcc. Ndax lu gën a tax bu sa niveau gën a wàcc mooy te da ngaa wane sa degré soxor. Yow ak Abdou Karim Gueye yéen a yem, dañoo yeb Abdou Karim Gueye rek. Abdou Karim Gueye, barki Seydina Muhammad, dañ koo yeb. Mais yow Mollah Morgun yaa gën a soxor Abdou Karim Gueye, yaa gën a dellu ginnaaw Abdou Karim Gueye. Parce que li gën a bon ci àdduna mooy état def fi un an, Jean Michel jor fi li nga xam ne électrification rurale, fekk fi ñaata dëkk yoo xam ne dañ ko war a électrifier, mu récupérer xaalis, renégocier les contrats, récupérer ci xaalis. Ñu yaakaar ne xaalis bi da koy jël dugalaat ko ci gafam, mu jël ko yokk ci ay village pour won na leen ñun ñëwuñ tey pour nguur, dañoo ñëw pour yokk. Tey bu yemoon ci village yooyu rek, waa village dañuy kontaan. Tey bu yemoon ci renégociation contrat yi, récupérer woon ay milliards rek, Sénégalais yëpp dañuy bëgg. Mais daf ko renégocier, récupérer ko en tant que xale bu am 29 ans, lu ñu magantee bariwul, 29 ans, récupérer xaalis boobu noonu tey instant ni injecté waat ko ci li nga xam ne moom mooy programme électrification rurale bi, dem injecté waat fa xaalis bi.
Yow nga ne bilan amul ba tey. Mabouba Diagne moom ak li nga xam ne mooy le gouvernement, ñu débloqué ko plus de 300 et quelques milliards, def ko ci li nga xam ne moom moo nekk lan, moom moo nekk ci mbay mi. Te Sénégal instant mi ñu toll nii tey, wax nañ ne mbay mi dafa réussir ren. Te fii da ngeen fi toogoon naan gerte gi baaxul, non non, jiw guñ joxe baaxul. Yéen a mën a fen. Ñun ñooy joxe jiw, yéenay jiw, mais Yàlla taw. Bu Yàlla ji tawee tuuti, amaana mbay mi mën naa bañ a dox. Mais bu leen fàtte ne bu tawee fii tuuti, fële day taw lu bari. Est-ce que toog ak moom ngeen benn yoon ne instant mi toll nii Sonacos dafa am rupture gerte? Est-ce que géggagum ngeen ko? Ndax Sonacos am na rupture gerte. Barki démb damaa gis ma Bouba Diagne mu dem ba ci benn directeur bu Sonacos, fekk fa gerte gaa nga fa jàlloo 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 ba mel ne mar day taal yi. Te génne gerte gi boo ko tojee doo ci fekk dara. Te ngeen toog yéen seen koñ yi, maire yi di jënd gerte di ko saaf, di leen ko jox, ngeen di toj di gérer di nekk. À la fin damay toog ba ci yàgg, dama naan yéen dëgg na bëggul Sénégal, wala yéen seen bopp ngeen bëggul, wala yéen yéenewu leen Sénégalais jàmm. Man loolu laa bëgg a xam, lan ngeen yéene Sénégalais à la fin, wala lan ngeen yéene seen bopp yéen? Lu laa leen di laaj, parce que li gën a bon ci àdduna mooy nit koo xam ne dafay soxore ba soxore boppam. Te imbécile yi koy wax yëpp amaluñ njëriñ société sénégalaise bi. Man loolu moomu métti. Yow Mollah Morgun, sa biir kër ga nga dëkk amaloo leen njëriñ. Barki alxuraanu karim, sa kër ga nga dëkk amaloo leen njëriñ. Ndax boo leen amaloon njëriñ tey, instant mu toll bu ñu génnee di la attaqué, say waa kër dinañ génn sax, danañ ci gis sax ñetti nit ñoo xam ne wala ñaar nit ñoo xam ne sax xamuñ leen, mu gën di la défendre. Mais yow rakk ja nga bokkal ndey ak baay sax du la défendre. Moo tax am na leen loo xam ne il faut ngeen éviter ko, muy genre nit ñooñu noonu. Il faut ngeen boycotter leen, bàyyi leen fële, comme ni nga xam ne moom la ñu waxee ne dañuy boycotter TFM. Parce que seetlu leen li nga xam ne moom moo nekk li FMI wax. Gis naa ci ku mën a fen tey, ma romb ko ci live fenkat boobu, fenkat bu mag boobu, mu naan waaw, gars yi di FMI dane puisque ñoom waa état du Sénégal nee nañ Macky Sall dafa sàcc 7 milliards de dollars, ne waaw am nañ problème, buñ fekkee dañoo bëgg a liggéey ak ñoom, nañu génnee preuve. Ñun ñoo génnee preuve wala banque wala waa FMI ñoom ñoo génnee loolu? État du Sénégal moo ko génnee wala waa FMI ñoo ko génnee? Ñun ay rapport lañ mën a génnee. Ousmane Sonko la war na génnee ci ay rapport yoo xam ne Cour des comptes ñoo ko war na jox. Génnee nañu rapport yooyu, teg ko ci kaw taabal bi. Bañ waxee ci rapport yooyu ba tey, da ngeen a tëj seen gat yi, seen kilifa yi nga xam ne ñoom ngeen àndaloon, ña nga tugg seen ruq, ku ci nekk ne pat ak moom.
Donne-moi une bouteille d'eau, s'il vous plaît. Ndox. Ndox. Bien c'est où?
On dirait c'est même.
Hein?
Non, je parle avec, on dirait c'est là, tu peux.
Ah ouais.
On dirait c'est
Non, pas fraîche. Kon boog gars yi, tout à l'heure ah, ñu ngi ci sport bi, mais bu leen fàtte ni suba la Conseil national de la consommation. Képp koo xam ne ni bëgg nga am ay idée sur les prix yu bees yi nga xam ne ceeb, dëwlin, suukar, meew, pomme de terre, soble yëpp dina ko jar su. Le Conseil national de la consommation, suba la ñuy def waxtaan bu rëy ci Radisson. État du Sénégal ak les acteurs ñuy def les denrées de première nécessité. Suba ordre du jour bi mooy les nouveaux prix fixés sur le riz brisé non parfumé. Suba lañ ci def réunion bu mag ci hôtel Radisson. Ñu ngi jox rendez-vous tous les Sénégalais, ñu bàyyi xel ci réunion bi suba à 10 heures, hôtel Radisson, ñu waxtaane ci ceeb bi suba à 10 heures, incha Allah. On donne rendez-vous à tous les Sénégalais, incha Allah.
Ceeb bee indi coow. Tey leen rek, ceeb bi moom dina wàññeeku.
Ceeb, ceeb, oh ceeb.
Ceeb bee indi coow, ceeb bi dina wàññeeku.
Kon boog gars yi, ñu ngi noonu. Demain rendez-vous 10 heures, hôtel Radisson. On va parler sur les nouveaux prix du riz brisé non parfumé, le riz brisé non parfumé avec l'État du Sénégal. Demain 10 heures, incha Allah. Demain 10 heures, incha Allah.